صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gannaaw ba nu sante Yàlla, ñoo ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di doole sant sunu wasila si Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, di sant sunu Borom tabaaraka wa taala mi nu baaxee ñu teewee jataay bi. Naa kàddu yi nag du bëri. Maa ngi fi toog ak sama mag di sëñ Ibra Gueye ak samay rak muy Amadou Dieng mi nga xam ne ci sëñ bi la jokku, ak sunu mag it di sëñ Bàllu Mbuub mi toog ak soxnaam, ak suma soxna it di bitigéey mi toog. Kon li ñuy jàll rek ci wax ji daanaka du gudd, ndax sëñ Jili moom laa gën a xam, kon ci moom laay wax. Yàlla dogal na xëy na lu mat 30 at wala 35 at yoo xam ne nekk nan, maanaam ci misaal boo déggee ma ne nekk nan mooy bërëb bu ma nekk bu nekk daanaka fekk na ma fa, ma it bërëb bu mu nekk fekk naa ko fa, bu mu dëkkut it kon nekk nan, jaxasoo am na. Waaw, man ku ñuy wax sëñ Modou Lamine Guèye bu njaareem mi nekkoon ci sëñ Mandumbe te daan ànd ak moom lu bari ci sëñ bu mag bi, mooy sama waajur benn. Waaw, kon li may ubbee waxtaan bi rek mooy Alxuraan dafa wax ne wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'ulan. Suñu Borom ko wax ci Alxuraan. Kóllëre googu rek moo tax lii ñu fi teewee ànd ak njaboot gi lépp ñu bokk ak sëñ Jili, moo tax ñu teew fi. Waaye kóllëre googu, nit moom bu ngi Yàlla doole dogalee ngeen seq kóllëre, ànd ba moo rafet, moo tax kóllëre gi àgg fa mu àgg. Sama kër daanaka fii lay jugee, boo fa tànk wàccee mooy déplacé ñëw foofu tudd ko. Kër gi lu fi xew dana ma ko wax maak sama rakk yi ak samay mag. Moo tax bu ñëwee tey ñu yendu fi ba heure bi ñu toll. Ma gis ci moom nag ay qualité yoo xam ne dafa jafe ci jamono bi, ndax jamono bu xat, ndax bëri na kilifa yu bëri yoo xam ne léeg-léeg dara am, xëy na jot gi du leen ko may sax ñu teew fa, waaye léeg-léeg sax ñu bañ faa yable. Waaye gis nga ne moom li ñu jàll Yàlla jot a boole, lu mën a xew ci kër ga moom dana fa teew, ma nekk fa ak moom ñu faa nekk. Kon loolu xat-xataayam xam naa ko, ndax ni muy jaxasoo Sëñ Bass Abdou Khadre, xëy na man du ma présenté sax fi ma féetewu ci kër Sëñ Tuubaa gi. Bu dee ci jumaay ji am na lu mu responsabilité ma fa yor ak yeneen ak yeneen yoo maa ngi ko yor ci yoon wi, waaye du ma wax lan la, ndax du bari bi ma jotaay bi waxu wanewu ko laajul loolu. Waaw, waaye sama diggante moom rek laay wax ci taxawaayam. Waaw, taxawaayam ak li nu seq te ma gis ne da koy def kéem lay kàttam lu mu ci man mu def ko. Loolu laay seeran mbooloo mi rek, xam ne rafet nekk waaye bu rafet moo tax sama rakk ji jébbalu ci moom. Waaw, ndax gis na ne li ñuy wër ci sëriñ gis na ko ci moom, li sëriñ di jëriñ ab taalibe it ci wàllu àdduna gis na ko ci moom. Ba tax loolu moo tax moom mu ne ma daal damaa bëgg a yeesu sëñ Jiiru, ma ne ko bisimilah ma goog. Waaw, loolu rek laa doon dolli ci wax ji rek. Maa ngi jégalu ñëpp, leen baalu àq, di ñaan Yàlla defal nu jàmm ñun ñëpp, defal ko bépp jullit. Jéego yi ñu dox it ba agsi ba fii, luñ ci séentu ak luñ ci yaakaar Yàlla ko su Borom defal. Maa ngi sant ñëpp di leen baalu àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tabarakallah.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.